Waaw, sous mandat de dépôt day, sous mandat de dépôt day moom yomb na de. Mais Khady, tiit naa am réew mu dem ba askanu réew ma ragalatuñu privation de liberté. Tiit naa am réew askan woo xam ne biir na ko ni buñ la convoqué, Khady, boo demee doo ñibbisi, da nga régler sa affaire sa ginnaaw balaa ngay ñëwaat. Tiit naa askan woo xamante ni bi dañu dem ba ñiy daanaate kaso, ñi ñu war a daan kaso yab leen, miin seeni xuloo. Tiit naa loolu. Nañu soppi méthode ci wàllu doxalin. Du ma leen jàngal nu ñuy def de, du ma leen wax itam lu ñuy def, mais kaso na ko jar. Xuloo mbedd, waññi wante weex weexu politique, buñ ci bëggee dugal nit kaso, seen kaso yi dina fees. Nañu dellu soit sur terre. Kaso du caaxaan de. Toujours ma proposé ko, gars yi def ko caaxaan. Magistrat yi atte, juge yi atte nit ñi, dafa war a bokk ci seen stage un mois de prison boo xam ne du ànd ak benn yërmande, dañu fay dund comme ni fa ñëpp yi dundee. Dañu waroon a def seen stage un mois de prison. Kon bu fekkee benn signature dong mooy tax ñu xañ nit ki privation de liberté, benn signature kese moo tax ñu dugal nit kaso. Bu fekkoon nga def stage ba xam li nekk ci biir kaso, bu fekkoon nga absenté ba sa ba ñam bàyyi sa njaboot ginnaaw ci lu nekkul sa tey bakken nekk kaso ni mu diisee, balaa ñoo signé signature boobu nga xam dafa cher te am solo, daañu ko seetaat. Te nag alaysa llaahu bi ahkamil hakimin. Seen émotion politique yi, bu ñu koy def fay wanto ci kantan bi leen Yàlla jox, xam nañ bu baax li ma leen wax, ndax ñi leen jiitu woon leen ëppoon doole.
Léopold.
Waaw, yenn yi Fadilou Keita, bon, si li mu wax noonu ñu mu tax ñu jël dugal ko sous mandat de dépôt après deux retours de parquet, comme ni nga ko waxee. Donc day dem prison bi, dem war fa dem fanaan. Mais mu li may wax rek mooy yenn saay gis nga noonoo bi dox ci diggante classe politique bi moom mooy indi lii yëpp. Parce que pourquoi? Su kële waxee lële, kële ne déedéet, li mu wax nii dafa jaaduwut, kon il faut que ñu del ko, ñu dugal ko, mbàq ko ci kaso gi. Donc ça veut dire ne que rivalité bi am entre les deux partis yi nga xam ne ni ñoo nekk Sénégal, ñoo nekk hémicycle ñoom ñaar. Donc loolu mooy perpétuer te dafa baaxul ci Sénégal. Man dama jàpp ni que ak nu mu mënta demee, ñaari parti, même su dee par exemple dañoo féewaloo, mais nañu xam ne que réew mi ñoom ñoo ko bokk te dañ ko war a teg ci yoon, te lépp lu ñuy def tamit dañ ko war a teg ci seen aqulaay taala. Waaye nekk fii ci waxante yu ñaaw, ay nangam xasante, ay di lal ay ndëgg sërëx pour maanaam dugal kii dugal fële, loolu yëpp dafa ñaaw. Parce que Sénégal ñun falluñu leen pour que ñu ñëw toog noonu di ñu won loo xam ne ñun xaaruñu ko woon ci ñoom. Lu ñu doon xaar ci ñoom kañ mooy ay xeetu mbaax baax ak ay xeetu jëfin yoo xam ne dinañ ci mën a natt ne Sénégal nekkate nii la mel. Mais tey jii kenn xamee tout suñu dëkk bi nu mu mel, parce que ñaari opposants yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk au pouvoir ñoo ñuy bëgg a dajji ci seen i noonu. Nañu delluwaat fa ñu nekkoon, ñu xam ne que lii mooy seen devoir, mais du parce que dañ leen fal rek ñu yaakaar ne ñoom ñoo yor donkaasi gi. Il faut que ñu delloowaat, delloo seen xel ginnaaw pour xam ne que lii ñuy def nii dafa amul dara benn loo xam ne lu ci nit mën a wax lu dul ay ñaawteef la rek, question de ñaawteef. Mais kii xam nga ni ak nu mu mënta demee tamit mënoon nañ ko jéggal parce que dafa def erreur, wax na lii, mais su dee li mu wax ni amul léegi, mais nañ ko jégal, ñu génnee preuve yi jox ko nit ñi, jàmm ne ñooy. Mais aajuwul nag ñu koy jël di ko tëj kaso. Peut-être que dafa wax léegi nga xam ne ni xalaatam la. Nit ku nekk tamit am na loo xam ne soo ko xoolee nga jàngat ko, nga wax ci sa xalaat, waaye wax xalaat taxul nag ñu yóbbu la kaso. Même su dee dafa juum, nañ ko wane ne dafa juum, ñu xam ne que lii moo fi am, waaye aajuwut nag ñu koy tëj kaso.
Ci aljuma tey gi la ñu jagleel ci àdduna wérgal këpp bés bu ñuy xeex wàllub guerre. Nations Unies jàpp ni ci réew yépp la am guerre, am ay njeexital yu bona bon ci askan yi. Fii ci réewub Sénégal nag ñu bokk ci zone rouge bu indice de perception de la corruption bu ñu sukkandikoo ci Transparency International, ab place boo xamante ne baaxul dara ci nataalu réew mi, bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur régional Afrique de l'Ouest francophone bu ONG Publiez ce que vous payez, muy Demba Seydi. Waaye mu ci rax doole ni coppite yu bees yi am ci OFNAC sax dañoo dalalul xel yi. Ñu onu ci ak noonu ko bagay ko.
Classement yi mujj ñeel indice de perception bu corruption, di njort bi ñu am ci wàllum guerre te Transparency International di ko def, Sénégal mi ngi wéy di des ci zone rouge bi ak score bi mujjee am di 45 sur 100. Bu ñu doyloo coordonnateur régional Afrique sowu jant francophone bu ONG Publiez ce que vous payez, li waral loolu mooy ne ay kaawu ger yu baree bari lañu joxoñ baaraam ci ŋàbbinu réew mi. Moonte dey Sénégal fexe na ba am ay jumtuwaay yu baree bari ak i kuréel ngir xeex wàllum ger bi, waaye terewul mbir yi di wulee ñaay. Demba Seydi ne bokk na ci li ko waral di Office national de lutte contre la fraude et la corruption, ñu gën koo xamee ci OFNAC, bokk na ci institution yi gën a yëngu ci 10 at yi weesu ci ñi koy jiite. Coordonnateur bu Publiez ce que vous payez yokk ci ne xibaar yi mujj am ci OFNAC dalalul xelu askan wi, ginnaaw bi ñu nemmeekoo ci OFNAC ne ña ko jiite woon dañoo mujj perte seeni poste ginnaaw bi ñu génnee ay dossiers yoo xam ne dañ cee tuumaal ay jege ñaale nguur gi. Rax ci dolli, njiitu réew mi moom si boppam waxoon fi ne am na dossier yu baree bari yoo xam ne moo ci teg concam. Demba Seydi ne lii lépp ay mbir la yoo xam ne tax na ba ne yaakaar bu rëy amul ci ne Sénégal dina gaaw génn ci zone rouge bi mu ne.
Ngir génne Sénégal ci zone rouge boobule sax, coordonnateur régional Afrique francophone bu ONG Publiez ce que vous payez, moom pexe bi mu xalaat mooy ñu jël ab autorité boo xamante ne farul fenn, ñu teg ko ca boppu OFNAC, te ñi acteurs yi doon ki koy ñi koy tànn, waaye itam ñu yokk sañ-sañ yi nga xamante ne moom la institution bi am. Bu ko defee ñuy mën sax ñoom di kon saisir yoon directement. Ñu ànd ci ak moom Demba Seydi.
Ci kaw benn organisation boobu wala institution boobu di xeex ger, mu doon institution boo xam ne moom mën a moom boppam, njiit li doon koo xam ne buñ koy tànn dafay am ay critères yi ñu ko tànnee, wala bokk sax mu nekk autorité indépendante boo xam ne njiitu réew mi wala exécutif bi du mën a teg loxo ci kawam. Ñaar, mu mën a am possibilité moom di saisir directement justice bu amee ay dossiers yoo xam ne bëgg nañu leeral ko ci enquête. Évoluer loo Sénégal ci zone rouge buñ fa bëggee jóge moom. Ma fàttali ni tamit ci fonctionnaires yi am na ñoo xam ne dañuy exposé wu ci wàllu ger, li mel ni agent de sécurité yi, mooy police, mooy gendarmerie. Li ci ëpp gis nañ ni ñooñu dañ di ay Sénégalais yoo xam ne ay fonctionnaires, mën nañ liggéey ba seen carrière jeex, duñu mën a am kër, duñu mën a am oto boo xam ne moom la ñuy déplacé woo. Loolu yëpp nekk ay problèmes yoo xam ne da leen di exposé ci ger.
Njiitu département prévention ca OFNAC moom itam àdduna ci, mu jàpp muy xam ne ni am nañu ay jumtuwaay yoo xamante ni dina mën a tax ñu wàññi bu baax a baax wàllub guerre fii ci Sénégal. Yi le kàddu mu yëkkati ko jàpp forum bu ñu amaloon ci teewaayu acteuru société civile bi. Ñoo ànd ci ak Tidiane Diallo ak Madani Mariga.
Ngir xeex ger, Sénégal def na ay jéego yu bëri, suñu sukkandikoo ci chef de département prévention bu OFNAC.
Sénégal, guerre mu ngi fi, mun ñu kuy wax amul, ah waxoo dëgg, mu ngi fi, mu ngi wàññi, mu ngi jël kii, mu ngi dox. Mais loolu il faut ñu def ay gëstu sore. Mais ñun lu ñuy ñaan que bépp nit fu mu mënta doon, nga nekk kii borom kër, nga tàmbali liggéey bi sa kër, ci sa jaboot.
Ngir éradiquer phénomène bi, kilifa yi nekk ca OFNAC teg nañu benn stratégie.
Ñu bool ci yëpp ñu yëngatu ci xeexu guerre, ñu ne leen ñu booloo, ñu xool stratégie nationale de lutte contre la corruption moo nekk li ñuy wax séntu fa Sénégal di dem ci xeex guerre ci 5 at bu ñuy dem. Donc loolu jéego bu mag la.
Rapport bu indice de perception pour la corruption wane na Sénégal ba léegi mu ngi ci ligne rouge.
Mu ngi ci ligne rouge. Léopold, tànneefu ki jiite OFNAC ba tey ñenn ñi ñu ngi koy ñaawlu.
Waaw, ñu ngi koy gisee lu ñaaw, mais peut-être que ça dépend ci li ñuy wax rek ci nit ki, parce que tamit nit ki balaa ngaa wax ci moom, il faut nga xamal ko lu bëree bëri loo xam ne mën nga ko weejee teg ko ci maanaam ci askan wi. Waaye nag man kii ngi nga xam ne ni président moo ko wóolu ne ko demal jiital ma OFNAC. Yaakaar naa ne président balaa muy def loolu dafa xoolaat trajectoire am, parce que xam naa ñàkkul ne dégg na li nga xam ne nit ñi ñu ngi doon wax lu ñaaw ci moom. Donc ñàkkul ne président xaw naa améliorer seet mbir mi, seetantal ko. Peut-être que nag su ko président jëlee ba teg ko ci bopp OFNAC, damaa jàpp ni dafa am kóllëre ba pare dafa am wóolute ci moom. Donc looloo tax mu teg ko fa, parce que su doon par exemple liñ ko doon jiiñ yooyu yëpp am na, président xam naa ne du ko jël teg ko ci bopp OFNAC. Léegi nag loolu xalaat la boo xam ne ni Ci président la bàyyeekoo, am na droit bi xool ku ko neex, tànn ku ko neex, mu teg ko ci bopp OFNAC. Waaye nag am na droit aussi su nekkee ci bopp OFNAC ñu mun ko suivre, xool ci li nga xam ne fan lay tegee tànkam. Mais en réalité ba léegi luñ ko waxal lu ñaaw rek day fekk ne dañoo bëgg a tooñ rek, mais en principe, de toute façon, c'est quelqu'un de bien.
Dégg nañu Mooso, njiitu département prévention bu OFNAC, moom nee na am na jéego yoo xamante ne def nañu ko ci xeex ger, te am na jumtuwaay yu ñu am itam ngir gën a sóobu ci xeex boobu.
Xam nga, bu ñu bëggee jël xeex ger yamale ko ci OFNAC, ba foog ni.